Man xalaatuma ci àddina kuy xaar ci man ma song Bassirou Diomaye Faye.
Peine perdue.
Peine perdue. Bassirou Diomaye Faye, su ma koy sànni xeer sax, ay coton laa koy sànni.
Yu oyof.
Yu oyof, yu sedd. Te ku laal Bassirou Diomaye Faye, ma jóg taxaw jàkkaar, ndax sama xarita.
Dëgg la.
Maa ko bëgg. Te ba ma koy bëgg, loolu du tey. Yàlla suturaal ma ba moom Bassirou Diomaye Faye mu dégg monsieur le président de la République. Lële dégg premier ministre de la République du Sénégal. Kon Yàlla may na ma ndam. Man Bassirou Diomaye Faye, man élément Bassirou Diomaye Faye laa.
Pour mu leer quoi.
Ma ah, man damaa nëbb dara.
Waaw.
Bassirou Diomaye Faye maa ko bëgg. Ku ko songu ma songu la. Ku ko laal laal ma. Sama xarit la. Waaye Ousmane Sonko def ma ak moom nee naa ku xuloo Ousmane Sonko ma jàppale la. Looloy dëgg. Bas ba Barthélémy Dias na laa bëgg mu xam ne man du man ak moom, te bu mu ñaan Yàlla mu doon man ak moom bokk nu yoon. Moom dafa yor cour, man ma yor ay employé di chef d'entreprise. Moom day politique, man politique ma. La preuve, li mu def tey waroon na ko def bu yàgg. Man damaa def ñaari recours. Régie tegal ma nee médaillon li Barth def. Man damaa yor ay avocat. Xam nga kilifa da ngay am conseil yu baax, mais boo xam nga kilifa warta yor cour. Ousmane Sonko, xam nga lu koy yàqal? Cour la yor. Macky Sall ba mu amee cour la yàqu. Au début ñi mu yoroon première ligne am, ñoom si Yàlla sama papa Aliou Badara Cissé la woon.
Rahimahullah.
Mbaye Ndiaye sama papa Moustapha Cissé Lo ak Moustapha Diakhaté. Ba mu faxasee ñooñu ci la ndarteelu. Bassirou Diomaye Faye nii nii nii, Bas a Bas moo gën entourage Sonko. Aïssatou Diop Fall lay wax.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Xamul tax? Parce que Bas musul xalaat ci àddina nekk président de la République du Sénégal. Ba pare Bas utul ay taalibe. Ousmane Sonko ay taalibe lay ut, Bas utul ay taalibe. Ba pare Bas ku yaru la, di cérébral, cerveau bi baax, muy joxe nopp yu baax, déglu les bonnes personnes. Moo tax dina néew mu def erreur.
Déet, dafa sa xalaat. Waa Pastef nee nañ moom moo mënul.
Waaw, parce que ñoo wax loolu, ndaxte ñoom xam nga parce que mosuñoo gëm Bas da leen a bett. Ñoom Sonko leen faraloon. Léegi nag moom Bart cour la yor, teg boppam roi bu ko neexee. Waaye fii ku ñu mës a teg seen, ñu mës a foog ne ñooy doon président de la République, ñëpp dañoo nderteelu. Ku mu jigi nii dernier en dan Ousmane Sonko la woon. Ousmane Sonko ku ko ne woon doo nekk président de la République du Sénégal, kenn ci say surga moo koy doon, du ko gëm. Ana Idrissa Seck nee foon Idi for président, fu mujjee mbir mi tànk ci pandaw ba jotut.
Ba indi gone gi seen jële ko États-Unis.
Macky, Ousmane Sonko ba mu foogee ne mooy doon président de la République, Yàlla na ko du yow, indi Bassirou Diomaye Faye, mosu ko foog. Kii doon président de la République, Yàlla dañu koy nëbb. Dëgg la du dëgg?
Ba ci
Macky Sall ba muy doon président bi bu Idrissa Seck moo gën a place ak Moustapha Niasse.
C'est vrai.
Kenn sóoraale woon Macky Sall. Mu doon ko kii nar a remplacer Bassirou Diomaye Faye.
Yaa wax lu grand ah.
Waaye tam man ay tam man yow tamit nee déggu nee naa tey la alxamis.
Vas-y, waaw.
Tey la alxamis.
Émission jeudi, émission jeudi nii lay
Moo tax na la ñëpp déglu.
Tey la alxamis.
Ñëpp ngi ñun ñëpp yow la ñuy
Waaw, dof laa nag buy wax.
Su muur woon moo gënoon garaaw.
Waaw, tey la alxamis.
Macha Allah.
Guddi àjjuma. Bassirou Diomaye Faye ki ko war a remplacer du si ñii ñu xam. Feeñagul léegi. Ñaara mën a ne. Ou Bas rempli pour deuxième mandat, te pour loolu am foog Bas am taxawaay bu mu war a am. Dama dafa am ñu mu war a séparer, fa laa yem.
D'accord naa, dégg naa.
Bas dafa am Bas pour sénégalais yi, ndax Bas ba tey doonagul président de la République, ndax amagul plénitude de ses moyens.
Tout à fait.
Bas doxalagul, sénégalais yi xamaguñu ba tey lu Bas mënee, ndax Bas dafa am benn laqal bu nekk ci wetam. Tant que puusul laqal boobu, tudduma benn tur nag, tant que puusul laqal boobu ubbeeku jël réew mi woo ñi mën Ubbeeku liggéey réew mi doxal. Feek 2028 ñu xool ndax basay toogaat wala, mais lu leer mooy feek 2028 moom dinañ xam lu leen te u mu nekk bas u mu nekk ca ña dem, ñaar ña dem, Macky Sall wala Karim Wade. Bu dul ñoom wala ku ñu fi teg mu dem mu ñëw, wala mu nekk ku bees tàq koo xam ne Sénégal xam kon xam ko ni fii mbir mi du course de vitesse, course de fond la.
Waaw, dëgg la.
Kon ku ñu jay, Barthélémy Dias laay waxal.
Waaw.
Consultation gratuite.
Dégg na.
Bu yeboo nga def nga wàcceel, calm down, step by step. Ku lay woo di lay jay na la Bart yaa fi ne, yaay toog yow, benn avantage nga am, ñaar nga am par rapport ak ñii ak ñeneen ñi, mooy un, xam nga Sonko, te nit booy xeex moom da nga koy xam.
Dëgg la.
Xam nga Sonko, ñeme nga Sonko, loolu dëgg la. Ba ca des xale nga. Sénégal yi léegi bëggatuñu paa.
Il est encore jeune, oui.
Non, Sénégal yi ñoo bëggatul paa.
Waaw, ah.
Bëggatuñu paa, Sénégalais yi dootuñ fii, bëggatuñu paa.
Ah boobu.
Dañoo bëgg jeune bu am expérience. Barth am na expérience ndax nekk na plusieurs fois maire, ba pare nekk maire de Dakar. Waa xam nga loolu atu la.
Tout à fait.
Barth benn défaut la am, muy communication. Barth dafa war a, Barth dafa am problème maturité. Barth est encore immature. Xam nga Diomaye moo leen gën a féetee xale ci at, waaye ñoom ñëpp Diomaye moo leen mag ci xel. Man maa dul bëgg alafinti parce que garmi laa gararal, du ma bëgg alafinti. Nee naa leen bas mii, waxoon naa leen fii, yaa ngi fàttali Addis ba mu prêter serment, nee naa leen bas bis bu fëggatoo ba doon li mu ba féex.
Solee yére bi.
Ba solee yére bi, ba solagul yére bi, bas ba tey mi ngi salle d'attente, waaye mokkal na ko. Kuy xool te xam ne bas mi doog a ñëw ak nii du benn.
Il apprend
Il apprend vite.
Il apprend vite.
Parce que déjà Bass est extrêmement politique.
Ouais.
Kële day xeex, Bas du parce que Bas xeexut. Bas xam nga lan la mën? Tëral stratégie. Du wax, moytul ku dul ku noppi. Bas mëneewul wax.
Ah.
Dafa doy waar nag de.
Su nekkee du offense, bandi cerveau la.
Xoolal ba pare wuyu ma te ba pare dama ne xoolal.
Macha Allah.
Loolu bu ko wax yow, man bàyyi ma wax ma, su ma ko waxee man Bas du ma def dara. Bàyyi man ma wax ko. Xoolal Bas bis bu solee yëre bi dëgg, Sénégalais yi dinañ xam kan mooy Bas, dinañ xam ndax Aïssatou Diop Fall daa bëgg Bas ci ngelaw li. Man toppee ma Bas dara. Ba may yor xaw ma Bas.
Mooy loolu.
Boobu Bas mi ngi wër fee di jàng. Man ba may dégg daal yi, boobu Bas mi ngi toog seen ruq yee ca impôt.
Quand même.
Ba may siiw, Bas siiwut. Man xaaruma dara ci ñoom, utuma lenn ci ñoom, utuma lenn ci benn homme politique. Man ñaanuma Yàlla ñàkk ambition ak waye di weesuwul nga taxaw naa yaa ngi topp ay homme politique nga xam dañuy jeexal. Ñun duñu jeexal, ay journaliste lañu.
Macha Allah.
Je préfère être journaliste moi.
Rek.
Bëgguma nekk ministre, bëgguma nekk dara. Li ma bëgg doon, Yàlla def na ma PDG de ma propre entreprise, di fay sama bopp. Laqalu ma kenn, lu ma sama paa daa toog, lu ma neex li may wax fii dama kaa sañ wax ci télé Youssou Ndour. Man télé laa koy wax. Donc dama ne Barthélémy Dias laa bëgg ma revenir sur terre. Ñu ngi def ay erreur yu rëy fii, toog recevoir chroniqueur, toog ci télé naan dama j'ai reçu des chroniqueurs. Yooyu loo ciy wax? Yooyu loo ciy wax? Na bàyyi, il faut mu am ah.
Il a dit.
Mais ci télé Pape Ngagne la toog, émission Pape Ngagne la toog recevoir chroniqueurs yi. Yow jamono ji nga xam ne Ousmane Sonko mi ngi taxaw
Waay waay waay.
naan chroniqueurs yi dañ leen di fay, dañ leen lu yaas. Barthélémy Dias mii na toog ne fang dang, erreur monumentale. Moo tax chroniqueur bu ñàkk fay la donc la Barthélémy di woo réunion nga dem toog fa.
Mooy li nga wax ci communication bi rek.
Mënul communication, amul maturité. Looloo ko manqué. Te tant que bi ñu ànd ak ay benn wii wii ñu naan ko yaaram bu sëqati, ñu ne ko yaaram karaay naa nga mun mu Barth se voit déjà président de la République du Sénégal. Képp koo xam ne ni mus nga Sénégal du dëkk bu ndaw de, du jinax bu jóg dafa ne mën nga ko jiite de. Fii ay ponkal ñoo fi ne ci baatin, kurus lañ yor.
Quand même.
Doo taxawee fi ñu lay jay, am ay kii, ay espèces yoo xam ne sa wet sànq espèce laa kenn di mel man damaa tàmm ko espèce, dama am sama ay langage bopp. Boo amee ñu lay wër, ñu lay jay ñu, parce que yaa leen jox ay weccet. Fii ku taamu jot 100 francs, ka lay jox 100 francs da ngay bañ wax lu ko naqari moom bañ. Moo tax man lu ma neex laay wax, ndax yor kenn lekkuma sungur kenn. Man kenn sañu maa xool di ma jox dërëm, ndax lu ma waay jox mënal naa ko sama bopp, te damaa mayu kanam kenn ba nga may jox, faalew ma ci picc. Lu ma neex laay wax, lu ma xalaat laay wax, ginaaru kenn nenu ma, kenn yoruma, ànduma ak benn homme politique.
Te ci àddina fasuma yéen dugg ci benn affaire. Sama ruq bi laay toog nekk ci wetu askan bi laa ne. Man maay Sidy Lamine Niass bu jigéen, loolu laay ñaan Yàlla, loolu la ma jàng, ci loolu laay taxaw. Kon moo tax homme politique bu ci dérapé fii laa taxaw wax la ko. Frégeew ma ñeente kenn. Kon donc Barthélemy, yoon bi mu jël nii baaxut. Ba mu nekk ci yoon bu baax fii laa toog di ko wax. Mais dañoo gaaw a fuy. Gis nga politiciens sénégalais ñoo gën a gaaw a bew, gaaw a fuy. Un rien. Parce que tu as des tiktokers, tu as des facebookers, tu as des chroniqueurs, nga bëgg ñu toog ci plateau yi, waa Barthélémy Dias kii nangam nangam.
Si si.
Mais loolu c'est pas ça. Sénégal yow dépassé. Ousmane Sonko moo fi amoon loolu, jeex na. Ousmane Sonko moo vacciné nit ñi. Sonko li mu amoon nii, yor ay journaliste am, ay tiktokeur bi nekk fi ne mbéj mbéj ma ne noonu, ça c'est fini. Sonko moo nax sénégalais yi benn yoon. Sénégalais yi keneen beneen homme politique mënut a leen nax.
C'est fini.
Yeewu nañ. Kon na revenir sur terre. Benn man nag wax naa fi may jeexale ci moom. Nee naa ko na génn samay 18. Dàqu maa wax, ëpp ma xadar, ëpp ma fit. Bu ñu tollee ci compétition, ko ëpp fit sa morom, moom mooy laal saako yi, mooy sàkk. Nee naa ko nag bu toogee ci télé na wax ay waxam. Man duma exemple, duma sujet. La preuve mi ngi nii, Cour suprême ba ñaari recours laa def man, ñaar la. Damaa def recours mooy dans le fond, recours global. Boobu ba tey Cour suprême prononcé gul, mais dama cee boole li Barthélémy tamit def. Régi tegaleen ba yëfu Barthélémy bi, recours kii bi Bart mi ngi koy doog a def tey. Man ñaari Non, suspension.
D'annulation, recours d'annulation. De suspension, waaw.
Man xam nga la li mu def nii mi xam nga tey la koy doog a def moom. Alors que li loi wax, li ma tout le temps, bu dee da nga am ay cour, doo di am ku la wax dëgg, du ñu ñemee wax dëgg. Man nag yoruma cour, li mu yor laa yor, waaye man damay déglu. Moi j'ai des avocats. Lui il en a, mais il ne les écoute pas peut-être. Man samay avocat, recours boo déposé recours global bi tey, 2 jours après nga dugal référé suspension en urgence.
Tout à fait.
Mooy pour suspendre la mesure. Lui il vient de le faire.
Mi ngi koy doog a def.
Mi ngi doog a def tey.
C'est-à-dire su ko suspendroon mooy continuer nekk.
Mooy continuer nekk maire.
Maire.
Mais defu ko parce que xam nga dama ko dégg muy wax ay bêtises. Naan waaw kii bi du continuer parce que le recours est suspendu. Kan moo ko wax?
Le recours n'est
Le recours pour monsieur le régime li ma dagg leen ko. Le recours pour qu'il soit suspensif. Xam nga jàng dafa baax.
Absolument, nga baax na de, waaw.
Waaye déggu li ma wax. Waxtu tudduma kenn ku ne koy dégg da ngay mën a dégg. Jàng dafa baax. Jàng dafa baax. Dégg tubaab gën ko. Jàng dafa baax, dégg tubaab gën ko. Man nag damaa jàng, macha Allah, dégg naa tubaab ba pare déggaloog laa. Recours pour mu suspensif. Ñaar la. Dafay fekk spécifiquement ñu bind ci biir recours bi: le présent acte suspend tout autre acte antérieur. Foog ñu bind ko ci tant que notifié ñu ko, mooy le recours n'est pas suspensif. Et quand il n'est pas suspensif, il faut que tu demandes à ce qu'il le soit. Man nag ba ma déposé sama recours, 2 jours après dama, ndax man damaa jot ñaar, dama jot lii ministère de la communication wax ne li tax man je ne suis pas reconnu, justifié ko ñoom selon ñoom, wax ne looloo tax ñoom ñu jël arrêté pour ne naa après ñu notifié ma ko. Les notifications boobu nag ne ma cessation immédiate. Ci laa def recours suspension en urgence. Recours suspension, gis nga nii moom la bind nii. Recours requête suspension du sa recours, requête la. Parce que c'est une demande, la requête est une demande. Requête suspension en urgence. Te boo defee recours requête bi da ngay toog xaar. Man ba ma dugalee requête bi, cour bi dafa waroon prononcé wu dans les 72 heures. La cour a pris son temps. Ça a fait 2 mois. Man toog naa fii, sama avocat yi na ma arrêté la. Toog naa fii plus de 17 jours yoo xam ne Site internet bi rek moo doon dox.
Produire.
Waaw.
Mais produire ma. Loolu ñaat laa perte.
Waaw, bëri na.
Waaw.
Defuma ko. Ba jot li génn nii. Suspension bi la, donc ça suspend La décision.
la décision.
Barth nag loolu la waroon def depuis. Barth bu doon ba mu defee recours, ba mu dugalee recours am.
2 jours après.
2 jours après mu defoon lii, kon du ñoom du ñu installé maire, mais defu ko, mi ngi koy doog a def léegi.
Donc ñoom, le fait que ñu jàpp datu 25 bi, ils sont dans leur.
Non, ils sont dans le droit, mais léegi nag nii amagul nii xam nga dugal na ko.
Waaw.
Mais ñee tontooguñ ko.
Voilà.
Fi mu toll nii ñee dañuy continuer.
Dañuy continuer, waaw.
Te boo xoolee bu baax, l'État a pris son temps hein. Ñun ñaata leen toog fi daa, mais kenn mësul gis maire intérim bu yàgg nii. C'est parce que ñii tamit, xam nga ñii tam taxu ñoo aay noonu. Ñii ba tey ñox baat ñoo bokk école.
Daanaka rek.
Baat da leen xaw a tane rek. Mais ñoom ak baat ñoo bokk école. Xam naa ñu ngi doog a yëg bañ ba talu ñoon Barth. Ñoom lay intéressé woon mooy na Barth jóge ci maire bi.
Maire bi, waaw.
Te bu mu dugg assemblée. Après seen xol sedd. Bañ dem ba xam ne nag local yaa ngi bëgg a ñëw.
Waaw.
Ñu ne xaar ñu lijjanti kaawu Barth.
Ak Jeux olympiques yi.
Jeux olympiques yi surtout weccet ba bële. Mbir mi da bëgg ñoon Barth am.
Waaw.
Léegi tombé les retours politique positif. Ñu fokkati ko ci moom. Doy bañ demee ba nga xam ne tal nañu Barth nag, mooy ñu ngi jublu ci ay local. Ci lañ commencé daal di woo nag seen ay avocat, ñu xamal leen ne mën ngeen organiser, mën ngeen tëgg kii bi, élection yi.
Élection yi, waaw.
Te élection yi Barth tey dugal requête bi. Le yëf yi day continuer. Parce que requête bi suspendrewul dara. Ndax tant que cour bi tontu ñu la.
Waaw.
Dara du suspendre.
Dara.
Te cour bi sax mën na bañ a tontu du moment où fixé na datu.
Kii
Exactement, parce que fixé na ko.
Fixé na
Te cour bi dafa ne recours bee le 18.
Waaw.
Léegi déglu ma baax ne Aïssatou Diop Fall mooy wax. Régi ngeen dagg lii, ma jàppale ko Barth.
Wallaay.
Ndax damaa yàgg ci justice. Ba may doon lu ndaw laay dem di déglu, di fréquenter juge yeeg avocat yeeg ñoomin seen yor ay avocat cëpp lay ma woote laajte. Donc tey lii mu def nii, ça ne sert à rien du tout. Parce que le coup est déjà parti. Tey la ko dugal, yaa suba jour ouvré la. Yaa suba vendredi.
Samedi week-end.
Compté wul lundi ñuy def seen.
Waaw.
Cour bi du tontu, surtout que cour bi.
Lundi la ñu war a élection maire.
Élection, yow ñii jël nañu avance bu yàgg.
Mais d'après toi, lan
Xaaral, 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 xaaral ma àggal lii.
Waaw.
Donc na li ma wax, c'est procédural.
D'accord, waaw.
Donc lundi ñii dañu ko, ndax ñii xam nañu tant que cour bi Tontuwul.
Tontuwul. Mun nañ continuer.
Mën nañu continuer, donc dañuy continuer. Léegi bu ñu continuer, ñu dem ba le 18 mi nga xam ne cour bi le 18 septembre ci la cour bi di étudier recours ba Bu njëkk ba.
Recours bu njëkk ba.
Bu ñu étudier recours bu njëkk ba ba dellool Barthélemy, mettons da si droit wam, xam nga nuy xewa, Bassirou Diomaye Faye mooy jël décret.
Décret, waaw.
Xoolal, moo tax fi ñu toll ñii nag, ils ont été intelligents. C'est Barth moo nelaw, waaye ñi nelawuñu de. Surtout Diomaye ça la lii du Sonko de. Bas la. Du Sonko de, c'est Bas. Léegi xam nga lu xew mooy ki ñuy fal nii ñoom. Te ils ont eu, gis nañ, ils ont eu tout le temps préparé seen tractation ba xam ku ñu fay teg, am si def seen ay alliance nuit temps boobu Barth ngay nelaw di wër di dajale ay chroniqueur rek, di wër di Facebook ak di nangam, fekk ñee ña ngay liggéey. Temps bi Barth di nelaw, ñee ñi ngi trabaxaar. Politique du ay caaxaan, du ay fo, du ay TikTok, du ay Facebook, du ay image, du ay photo, trabaxaar la. Léegi ki ñuy fal nii ñoom d'ailleurs ne
Ca projet ba lay bokk.
Ca projet ba lay bokk. Bu ñu ko falee ba pare, moom toog na ba pare. Léegi bu cour bi Cour suprême bu joxee Barth Rétablir le même jour.
Suprême. Rétablir Barth. Mu jël décret.
Barth kii Bass jël décret révoqué.
Diomaye. Révoqué ko.
Barthélemy.
Parce que moom moo am droit jël décret.
Moom dong moo am, mooy comme Macky Sall li mu defoon Khalifa Sall.
Voilà.
Moom dong moo am droit révoqué.
Révoqué.
Xoolal, dafay révoqué, bu révoqué fekk ñoo am nañ, jël nañu avance, am nañu temps. Installé.
Waaw, fal nañ maire bi ba pare.
Fal nañ maire ba pare. Xoolal, dañuy révoqué, ñu delawaat kii.
Non, dañ koy maintenir.
Nañ ko maintenir, point.
Parce que fekk na fal nañ ko le 25 ba pare.
Jeex na.
Suñ ko falee le 25 ba pare, le 18 Cour suprême jël décision. Le 18 delloo Barthélémy Dias ci place am.
Waaw.
Xam nga du am temps pour ñëw installé wu.
Déedéet. Déedéet.
Le président prend un décret.
Le même jour.
Le même jour pour le
Xoolal, bu cour bi génnee le matin 10 heures, 10 heures 5, parce que rëkk décret.
Jël décret révoqué.
Révoqué Barth.
Donc le maire qui a été élu continue.
Continue. Léegi kon ku perte Ku perte doublement Barth.
Tranquille. Barth perte.
Alors que xoolal temps bi mu toog ci télé yi naan loolu, xam nga lii Barth mi ngi doog a yëg.
Il devait suspendre la
Xool, depuis un an mi ngi doog a yëg ça.
Il devait suspendre la décision.
Te man xoolal ndax foofu fi Barth juumee, ni mu taxawee dama jéem a salfaañeeg Sénégalais yi, di ma dóor ci kaw Sénégalais ya. Boobu xamul ne moo tax nee naa booy songu waxkat ak waxaloog bu xam mën téye réew mi da ngay réglé. Barth mi ngi koy doog a yëg tey, mi ngi koy doog a xam. Man immédiatement damaa dugal recours tey, 2 jours après mu dugal suspension.
Waaw, mooy question ba la bëggoon laaj rek par rapport ak lii mu def nii.
Waaw.
Lu tax, pourquoi il a tardé à le faire?
Xamu ko woon ba xamu ko. Waaye léegi li tax ma ne cour li loolu amee seeg lu ñuy wax buur aayu dag yaa aay.
Dag yaa ay, waaw.
Waa léegi Barthélémy bu doon ay avocat xam nañ ko. Mais bu fekkente ne ay avocat ñeew ñu ko wax wala xamuñu wala nangam, mais ku koy wax fii Sénégal, boo toogee si ñoom man tamit kenn doon wax dëgg.
Non, c'est vrai.
Mais man mi nga xam ne un minimum jàng naa ba lii ma am, man ba ma taxawee ba man damaa préparé wu ci guerre ak ñii ba damaa préparé wu sur tous les plans pour guerre ak ñoom. Ndax ku taxaw ne da ngay jàkkaarloo ak ki yor état, da ngay waajal sa bopp, diwoo diwliñ ak laalo, doo sàcc, doo takk fenn, doo dugg ci dara, doo maye sa bopp, doo saraxe sa bopp. Danga naan tekk toog, fexe ba doon colombe vierge total. Ba pare nag am nag garde rapproché bu dëgër, bu wóor, moo xam ne ragaluñu la, faalewuñu la, ñu lay wax dëgg. Lii Barth def, c'est même pas un coup politique, c'est un truc dans l'eau, ça ne sert à rien du tout. Loolu commentaire la. Beneen bi mooy Bougar, foofu la ñuy jeexalee.
Bougar Diouf, waaw.
Bougar Diouf, régie tegal leen bu Bougar. Jot naa ko sànq. Ndeysaan, dañ koy mi ngi nii: j'ai reçu une convocation du commissaire de police de la division de la cybercriminalité.